Ma sax xaaral ma gis booy bi, xaaral dañoo bokk chambre maam, xaaral ba fay xaaral.
Waaw Ngoné, léegi jox ma sa numéro, comme ça naa la libéré bracelet
Mais Diop.
Babacar moo tudd.
Non, dañu leen jox paas, dañu leen jox paas, loolu lay métti, dañu leen jox paas.
Waaw, mais bon, est-ce que du dem
Sonnoon wala góom yi si booy ku sonnoon nga booy. Booy kii booy sonnoon sonnoon ngoone booy ku naa ngi naar bi ay sama naar bi eh Mergan Mergan.
Ah. Naam.
Des naa dem wecc yoon sax ma jox ko.
Ah.
Non, dañ ci participer, des naa wecc ko jox. Non, bàyyi, jox naa ko man. Non, bul jox. Non, xaaral ma jox ba jeexal. Non, bu def loolu. Non, bu def loolu. Non, bàyyi loolu. Des naa wecc, bàyyil ma jox lii lii lépp.
Xoolal, dañoo organiser wu. On est tout un tas de groupe boo xam ne on a déjà récolté des fonds pour ça.
Maa yooyu mais dama Déglu ma, non.
Yow dencal, y a des cas particuliers yoo xam ne tu dois les gérer.
Non, Mais eh non, bàyyil ma joxe ba jeexal, am nga joxe. Eh Fifi.
Liggéey bi rafet na, set na wicc, macha Allah. Ñoo far, ñoo far.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Bàyyi xoolal Mergan, bàyyi ma jox Mergan, ça va? Ça va,
Ça va.
Boy.
Beneen sentiment, bon, sentiment yi bëri nañ trop fu mu toll nii. Bëri nañ trop, bëri nañ trop, sentiment yi bëri nañ trop, mais daal sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Xoolal, xoolal, dimbal, xoolal, arrêté le média bi, xoolal, day door a génn ngoone.
Ah, mais
May ko mu noppalu waaye may ko mu noppalu.
Ñu koy masawu, mais il faut mu wax.
Ah, am na kenn génn yow. Ban chambre nekkoon?
Kii la, flagrant la, kii la ñëw.
Kañ la ñëw? Ah.
Flagrant la, flagrant la, waaw. Ko kon yi taxaw, dafa taxaw xanaa.
Gis nga ngoone kii.
Waaw.
Waaye ngoone kii sonnoon na.
Oh.
Ngoone kii tànk yi, xoolal tànk, xoolal tànk yi dafa néewi woon a néewi. Góom yi. Kii ñoo bokkoon chambre ak Moussa mi, ñu ne moom ñoo bokkoon chambre. Sonnoon lool, feebar toxora.
Naka nga tudd?
Sidi Mouhamed.
Kañ nga fi ñëw?
Sonnoon.
May leen ñu tuuti, kañ nga fi ñëw?
Maa ngi fi ñëw le 3 août.
Lan la ñu doon toppee?
2023. Manifestation non autorisée ak affaire yoo xam ne nii day bizarre sax ci nopp doomu aadama.
Loo fi jot a dund tey, loo xam ne mën nga ko wax askanu Sénégal?
Bëri na, bëri na, bëri na, parce que kaso métti na, métti goo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla, ku fa jaar ku ne di nga xam ne métti na, te innocent mérité wu ko. Nit koo xam ne defloo dara, nga am sa liggéey, xëy si lu ñàkk fayda, ñu bëgg la jiñ ay terroriste ak affaire yoo xam ne nii yow leer na li au fond defoo ko. Kon métti na, mais sant Yàlla.
Ak kii jàpp si rek.
Alors Diop, mais benn mot, yéen a bokkoon chambre, bokk nga ci ñi fekkante loo ci mën a wax?
Non, kii moom kii moom mënu ma wax ci moom lu bari.
Non, Diop moom sama waay la.
Non, c'est kii.
Waaw.
C'est xam nga booy bëgg booy xoolal loo tax gis nga bi muy wax day sant sax, ma ne ko sant Ousmane Sonko, bu ma sant. Xam nga booy maa ngi ñoom complicité la quoi. Booy samay rakk laa leen jàppoon. Booy taxoon na ñu ma naan braqué di ma sanctionné, garde yi di ma sanctionné, ñoom ñoo taxoon. Chambre bi damaa ñëw ñu am jàmm. Laa jël.
Ban chambre la woon?
41, chambre bi gën a métti Rebeuss. Chambre bi gën a métti Rebeuss.
Da ngaa ñëw rek ñu am jàmm, c'est-à-dire amuñu woon jàmm.
Non, c'est-à-dire moom mën na ko waxal. Traitement avec
Milieu carcéral ni mu bindoo.
Dafa yéeme.
Dafa xaw a compliqué, surtout boo nekkee jeune, nekk innocent.
Bilaay, bilaay.
Moom dafa nekkoon maanaam au premier rang pour di ñu défendre ñu. Da daan kaas suñuy droit ci lu bëri, ci lu bëree bëree bëri.
Yow yaa ngi doog a dugg prison bi mooy sa
Waaw, c'est la première fois, c'est la première fois.
Li ñuy wax ci surpopulation carcérale beeg yow, est-ce que dëgg la fii ci?
Weesu na doon dëgg sax, loolu c'est une pure réalité, franchement loolu réalité dëgg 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 la.
Ngoné.
Surpopulation
Ngoné, dañu amal fii rek, gis nga Ngoné daal li may wax benn la mooy gis na kii Kunta, damaa mosoon toog ak moom. Mu ne man Diop, man du ma patriote, laaj ko. Man ko ah, lu tax doo patriote? Mu wax ma raison yi nag li tax moom bëggul nekk patriote quoi. Mais keroog bi may jox sama papier libéral, avant ñoo sama papier libéral fan yooyu quoi. Ñu toog ñu waxtaan, mu ne ma Diop, mu ne ma man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko. Parce que damaa xool yéen comportement bi ngeen am ak yéen li ngeen yéen li ngeen ñu li ñu jaral. Parce que damay gis ngeen di xuloo di kaas, di indi ay t-shirt, di indi ay bagages lu ne di leen ko jox ñi suñu rakk lañ. Loolu mooy philosophie Pastef. On ne peut pas arrêter la mer avec ses deux bras. Xoolal ñii kii xamul woon sax Ousmane Sonko. Kii bi ñu koy jàpp du manifestant du dara. Axlu kunti yi la bokk. Sang la. Dama toogee ak moom, man dañ maa sanctionné, man dañ maa sanctionné 41. Dañ maa jëlee 14 yóbbu ma 41, chambre bi gën a métti. Ma fekk leen fa ñoom. Ma toog ak moom, kenn ku nekk ñu ma laaj leen: yow manifestant nga, yow Pastef nga mën a bokk ma Pastef, góobu ma sax Ousmane Sonko. Mais moom barke borom Touba fu mu doon nii moo ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla def. Kon dañuy yem fi kàddu yi day door a génn, xam nga rek kàddu yi bëgguma sax mu sori. Kounda, courage. Sant rek.
Mais Kounta, dernier mot lan lay doon?
Non, nañ jëm après rek.
Sant Yàlla.
Après rek.
Sant Yàlla.
Après ngoone ngeen coordonné rek.
Sant Yàlla.
Waaw, yow moom ñoo far.
Ok Diop, merci beaucoup.
Voilà, kon internet Sans Limites yi ñoo ko gisandoo, yéen ñi nekk en direct, ñu nekk fii ci 100 mètres. Diggante démb ak léegi nag mu am ñu ci bari ñoo xam ne jot nañ leen bàyyi liberté provisoire. Ñoom ba ci tey ku nekk rek yaa ngi wax ay kaddu. Kii nag ñu ne dañu ko téye boobu ak léegi, mi ngi nii ñuy soog a bàyyi, mu war a fekk ci njabootam. Naam sax ne na moom nekkul woon patriote, waaye ci manifestation yi rek lañ ko jëloon jàpp ko. Mu wax nag ne kaso dafa metti lool ci koo xam ne da ngaa nekk innocent, muy ay kaddu yoo xam ne moom mi Kounta daal dina koy wax. Diop Taïf wax na ci jafe-jafe yi nga xam ne jéem na ko am bu mu ñëwee fii ci kaso bi.
Waaye du génn di ko song mu jaar ci sa tur waxanteeg moom, te loolu bu leen dul woon fekk ci prison bi duñ ko mën a xam. Te ñi fi génne démb ñëpp xam na seen tur, xam na luñ tudd, xam na sant bu nekkoon. Xanaa kon loolu moo lay wan ni taxaw na taxawaay bu rafet.
Ñu ne il est en costume. Ñu ne ko ah waaw.
Ah sax Yàlla, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar yéen ñëpp, di leen sant bu baax. Voilà la famille Pastef. Ah, mooy li ma wax rek, kii bi muy dugg kaso comme moom Ousmane Sonko. Mais kat kii victime la, kii axlu Kunta la bokk, kii da doon jàng ñu jàpp indi ko.
Bëri na si ay morom.
Te xoolal fu mu toll nii moo ñu gën a nekk ay patriote.
Bëri na si ay morom. Bëri nañ si ay morom.
Loolu tax ma ne Macky, Macky sam pexe, Macky, Macky li nga def xamoo ko. Maa Macky ñu bi ñuy tëj daf ñu doon toroxal, daf ñu bëggoon toroxal far nit ñi ñim jàpp.
Beneen famille la créé.
Maam lay defar rek, Yàlla su naree defar lii rek la def.
Billaahi Kii su ko Macky tëju doon du bëgg Ousmane Sonko, du far Ousmane Sonko.
Fii la Sénégal di jaaree.
Kaso la bëgg Ousmane Sonko, kaso.
Mais yow tam il faut nga sànni ci kàddu.
Waaw, maître Kane.
Gis nañu yaa ngi am benn fonds boo xam ne yaa ngi koy jox ñii pour ñu passé.
C'est un héros de l'ombre. Ah, c'est wax Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Baal leen.
Dafa yàgg, 2021 la maa ngi.
Maître Kane moo nekk nii.
Taxawal rek.
2021 la, 2021.
Wax ñu rek la moo tax nga def fond bi, ñëw jàppale ñu génn, jox leen paas ak yooyu.
C'est juste normal, ay camarades lañ.
Maa ngi wax ko nekkoon 2021 léegi.
ay camarades lañ yoo xamante ni ñun ñi ñëpp jàppandoo woon nañ ñu defandoo nañ yëpp.
Non, mais lépp yow Lépp yow.
Donc xeex bi benn la, ñun dañoo am benn objectif, muy benn projet pour un Sénégal meilleur et un Sénégal pour tous. Donc raison pour laquelle ñu lii sacerdoce la pour ñun, suñu bakkan lañ si teg pour Sénégal baax, te fii Sénégal day baax ba faw. Nous, on est une famille boo xamante ni c'est la famille Pastef. Ñu am benn slogan mu doon lan? Le don de soi pour la patrie. Lépp gëm Sénégal rek, xam ne Sénégal rek ñun ñoo ko mun defal. Doomu réew mooy defal réew. Chaque jour Guy Marius Sagna di ko wax, wax boobu la nit ñi war a bàyyi xel. Doomu réew mooy defar réew. Tubaab mënul ñëw defal ñu fii, anglais mënul ñëw defar ko, russe mënul ñëw defar ko. Ñun doomu Sénégal, ñun rek ñoo mun a taxaw defar suñu réew muy Sénégal. Te su baaxee ñun la baaxal. Peut-être ñun suñu wàll sax mi ngi commencé wéy as tuut, mais am nañ ay doom, te suñu doom confort bi tubaab yi dëkkee yeneen dëkk yi ñuy rim Rwanda et tout, confort ba ñu nekkee, ñun dañuy aspirer à ce que suñu ay doom doon loolu. Donc moo waral xeex bi. Xeex bi, tant que Sénégal baaxul duñ ko bàyyi, quitte à ce que suñu ay doom ñëw jël relève bi. Mais xeex bi àla kulli haal, il faut que ñu xeex ko. On va libérer ce pays par A ou par B, que ça plaise à Macky Sall ou mu naqadi ko, dinañ xeex ak moom. Lu mu laaj dinañ ko jox, incha Allah.
Mais maître, xam naa dinaa dindi secret boo xam ni bëggoo koon. Ngoné, kii c'est un héros de l'ombre. Foofu laa yem, c'est un héros de l'ombre. Maître, taxawaay bi nga am, non, taxawal naa maître, man dañ maa
Taxawaay bi ku mu nekkoon tamit même chose ngay taxaw rek. Ta wéetuma si patriote yëpp ñoo jàpp si taxawaay bi. Taxawaay bi képp ku mu munoon nekk si patriote yi, yeneen patriote yi noonu lañ siy taxawee. Yaa ngi nii. Man yow da nga ma fekk ñu tëj ma Rëbës, commissariat Rëbës. Loo ñëw def ñu li nga def noonu, fan yañ fa def liñ fi def. Donc loolu ñun même chose bi rek la ñu jël di ko defal tamit suñu mbokk patriotes yi. Ñun ak ñoom ñoo bokk benn deret. Donc voilà, donc ala kulli haal lii moom lu war a mun a nekk la rek moo tax ñu nekk ko. Defuñu dara lu dul def liggéey suñu devoir mu doon sacerdoce pour ñun.
la ñu taxawoon sànq, mais commencé nañu andi ay barrières de sécurité pour un peu pour disperser ñi fi nekk.
Xaaruñu si kenn lu dul Yàlla ak Sénégal baax. Voilà.
Kontaan nañ trop.
Kontaan nañ mais
Sëñ bi, foo jóge ci biir? Yaa ngi soog a génn. Waa kay, sànni ci kàddu rek kay.
Voilà, moom tam mi ngi noonu di soog a génn, comme niñ leen ko waxee léegi. Mel ne libération yi ñu ngi wëy, waaye la police commencé nañu ñëw un peu pour xool le dispositif, mais tamit àndaal li nga xam ne moom mooy ay.
Ki mooy Ngone la Lion.
Voilà, ñu ngi lay nuyu, nga présenté wu, fàttali tur bi.
Waaw, man maa ngi tudd Aliou Diané, ñu may wooyee Yanapa Dofa Sonko.
D'accord, bokk nga ci ñu ñu bàyyi, ñu ñu tegoon loxo ci mois de juin dernier. Nan la la jàppee woon ak lan moo taxoon ñu jàpp la?
Non, man dama jénnoon di dox, gars yi dogaale ma, jàpp ma ne dama doon préparé, ndax dañoo fekk sama téléphone ay groupe WhatsApp, ñu ne dama préparé pour woote ay manifestation, ndax groupe WhatsApp bi ma bokk, nee nañ dama doon préparé ay cocktail molotov, xaw ma ay mbir, ay bagage daal, yaa ma gën a xam. Nee nañ ma dama ko fa doon préparé pour taal dëkk beex yooyu noonu. Ma ne leen man sama liggéey laa yor, damay liggéey étanchéité, kon taluma di yee fitna wala di taal. Ñu gis sama écran photo président Ousmane Sonko, si loolu lañ ma yóbbee.
Ci photo président Sonko.
Waaw, sama faux écran lañ ci fekk photo président Ousmane Sonko. Dugg sama groupe WhatsApp, gis si Ousmane Sonko, si lañ ma yóbbee.
D'accord, fan la la jàppee woon?
Waaw, ñu ngi ma jàppee, ndax man Thiaroye Géej laa dëkk, mais ñu ngi ma jàppee côté poste Thiaroye. Léegi si lañ ne ma yow, li ko dalee si sa poste Thiaroye ba jàmm gën si Kamba, yow yaa koy taal. Te man loolu xam nga rek mooy loolu.
Wan nañ la ay preuve sa ay photo Wala ay vidéo yoo xam da nga doon taal?
Wanuñu ma dara. Wonu ma dara, dara lañ ma won lu dul jàpp ma, soupçonné ma, jàpp ma, yóbbu ma.
Léegi fan lañ la yóbbu woon?
Non, man dañ ma yóbbu police ginnaaw raay, dóor ñu fa nag, dóor ñu fa ay dóor yu métti. Gis ngeen lii yëpp, gis ngeen.
Mooy cicatrice yi nga am
Lii yëpp voilà, gis ngeen yii yëpp si lañ ñu ko defee fii. Dóor ñu ay dóor yu métti, ku dóor ñu ay dóor yu méttee méttee méttee.
Dóor yi lan moo ko wundu? Dañ leen doon laaj ngeen bañ a tontu wala?
Non, dañu doon laaj, ñu ne leen ñu def ñu dara, dañ ñoo romb yóbbaale ñu, dañ ñoo romb jàpp ñu yóbbu ñu, def ñu dara. Dañoo xool ba ñu neex leen ñu jàpp ñu. Dañ lay romb rek dogaale la, takkal la monette te defoo dara, fekk ñu si yow dara lu dul photo président Ousmane Sonko sa écran ak ay groupe WhatsApp président Ousmane Sonko. Ñu ne lu tax ngay bokk si ay groupe WhatsApp, lu tax ngay def sa téléphone photo président Ousmane Sonko? Loolu lañ ñu jàppee.
D'accord, léegi bi ñu leen dóoree ci seen garde à vue, lan moo xew après?
Non, mais dañu kii, après tëj ñu fa 2 jours violon, dóor ñu fa ay dóor yu metti, xëy jël yeb ñu si oto. Man nag ñu ma doon dóor, jàppewu ma leen ay gendarmerie, jàppewu ma leen ay policiers.
Lu tax loolu?
Dama leen jàppee ay homme de tenue yoo xam ne dañ leen a solal, maanaam ay nervi yoo xam ne dañ leen a solal tenue pour ñuy dóor askan bi, pour ñuy dóor ñeen. Boo waxee ñu ne la non, yéen a fi woote gassa gassa, kon dañ leen ñu non. Lii lañ ñu jàppee. Tëj ñu fa 2 jours di ñu torturer. Am na benn booy dañ kaa dóor ba faar yi toj. Mujj bi commissaire bi moo ne leen kii boo leen ko yóbbee yéen la ñuy téye, duñu téye booy bi. Mujj bi dañ ko bàyyi, booy bi dem faju yi. Ñu tëj ñu fa 2 jours, yóbbu ñu tribunal Pikine, ñu dóor ñu mandat dépôt, yóbbu ñu.
Fa la leen yóbbu woon?
Ñu Rebeuss fii lañ ñu yóbbu.
Rebeuss def nga fi ñaata temps?
Rebeuss def naa fa 3 mois 15 jours, chambre 13 laa nekkoon.
Loo fi dund loo xam ne tey boo koy nettali dina la xaw a touché?
Non, Rebeuss Yaa booy, gis nga Rebeuss bàmmeel la, kumpa la si doomu aadama yi. Yéenewuñu ko kenn, mais képp koo xam ne dugg nga Rebeuss di nga xam ne Rebeuss bàmmeel la. Wallahi azim, yaay gisal buntu Rebeuss bi nii, li nekk biir Rebeuss a gën a garaaw.
Comme lan?
Beneen dëkk la.
Maanaam foo koy nettali pour ñu ko xamul.
Rebeuss paquetage Paquetage bi, ay nit di taxaw ba fajar.
naam naan na ump ñëpp sax, waaw. Kon yooyu ñuy wax.
Coono.
Mi ngi am ci néeg bi.
Yaay booy, ay xale yu ndaw wallahi lañ tëj biir Rebeuss, ay xale yu ndaw jàppee leen si ay manifestants. Da nga leen ñu romb neexoo leen rek ñu jàpp la, da nga leen ñu romb sa doxin neexul leen rek ñu jàpp la, tëj la si zéro.
Léegi yow nan lañ la bàyyee, ban anam lañ la bàyyee?
Non, man dañoo xëy woo ma ne ma da ngay dem tribunal.
Waaw.
Ma dem tribunal taxaw, juge bi ne ma yow toppewuñu la dara. Ma ne leen man léegi ngeen tëj ma fi 3 mois 15 jours te toppoo leen ma dara. Avocat bi woo ko ma ne ma noppee.
Nga noppi.
Ma noppi, ne ko man tëj ngeen ma 3 mois 15 jours, xëy ne ma defoo dara, pourquoi lii affaire? Avocat bi woo ko ma ne ma noppil, si laa noppee bàyyi si biir.
Car séjour carcéral beeg yooyu, sa famille nuñ ko dundee?
Lu métti yaa booy, métti, mais may sant patriote yi, may sant waa kër Ousmane Sonko, rawatina Diop Taïf. Wallahi maax moom ñoo nekkoon woon Rebeuss, mais da daan yóbbu ay saaku soble, ay bidon diwlin, dama ko daan dégg suñu biir kër. Tabaski fa la ma fekk, mais dafa doon def lu ama am solo, même bu dul moom, waa Pastef Thiaroye-sur-Mer doon fa def liggéey bu ama am solo. Xar sax ñoom ñoo ñu ko jëndal, jëndal ñu ay soble, ay bidon diwlin, lépp taxawuñu. Diop Taïf ay potu Nescafé dañu ko jëndal.
Ndax foofu doo pour nga naan fa café Touba wala nga am fa potu Nescafé, problème la. Pour nga naan fa café Touba wala Nescafé, problème la. Mais patriotes yi dañuy jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di jàppale prisonniers politiques yi. Ay Muna bu Sonko, Boy Dakar, ñoom Fall Paradise mi mujjee jàpp nii. Wallahi azim, di jàppale patriotes yi, loolu kese la.
D'accord, tey lan ngay wax sa dernier mot ginnaaw li la dal dal na ñeneen, ñoom itam ñu ngi leen di commencer di génne, ban message nga leen di lancer?
Yaa booy, balaa loolu daa am lu ndaw lu may wax. Gis nga Macky Sall ak ay gendarmerie ma police am la ñuy waxal. Gis nga képp ku yaakaar ne ñun dañuy négocier wala président Ousmane Sonko day négocier moo tax ñu bàyyi prisonnier politique yi, yaa ngi nax sa bopp. Président Ousmane Sonko li mu wax leer na. Macky Sall moom moo xool ba mu neex ko mu jàpp ñu tëj ñu, na xoolaat ba mu neex ko mu jàpp ñu bàyyi ñu. Fii négociation amu fi. Ñun négocier wuñu, waruñu Sénégalais yi, trahiruñu Sénégalais. Président Ousmane Sonko li mu wax leer na. Macky Sall pexe bi mu defoon ba jàpp ñu tëj ñu si biir kaso bi, na defaat pexe jaar si yoon yooyu bàyyi ñu. Mais ku jàpp ne ñun dañuy négocier wala Ousmane Sonko day négocier, yaa ngi nax sa bopp.
D'accord, ci kaso bi, ci li ma la bëgg laaj, ndax pour leeral rek askan bi xam, est-ce que am na ñu ñëw ci yéen waxtaan ak yéen ne da ngeen di génn lii ngeen def wala?
Non, loolu amul. Dañuy xëy rek bàyyi la ne la defoo dara. Dañuy xëy xëy bàyyi la ne la defoo dara. Loolu si gën a mais ana ñi nga doon jiiñ terroriste, ana ñi nga doon jiiñ salafiste, ana ñi nga doon jiiñ wahhabiste, ana ñi nga doon jiiñ ay violeur lu kenn xamul, mais nga xëy bàyyi leen ne leen defoo leen dara. Mais loolu kon yow war nga xam ne yow kon li nga jàpp dëgërul. Macky Sall moom moo taxoon ne prisonnier politique amul, waaye prisonnier politique yi la ñuy bàyyi pour l'instant, ñi ñuy bàyyi ay prisonnier politique lañ. Mais yow tey jii boo taxawee nga ne prisonnier politique amul, kon ñi ngay bàyyi ay lan lañ? Xanaa ay prisonnier néew lañ. Mais fii ay prisonnier politique ñoo fi ne. Bu ñu nekkul woon ay prisonnier politique du ñu bàyyi. Loolu kese la, du leneen.
D'accord.
Voilà.
Ñu lay sant di la gërëm.
Jaajëf, jaajëf yaa booy.
Voilà, ñu ngi sant bu baax, gërëm ko, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ci mois de juin dañ leen tegoon loxo, ñu daal di koy bàyyi. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag daal dina ko fi wax léegi. Ñu daal di continuer di jël rek ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk fii, ñu daal di wax li nga xam ne moom mooy seen impression. Yaa ngi en direct, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet.
Ngoné, maa ngi lay nuyu, pël bu rafet.
Waaw.
Noo def?
Ça va.
Yow gëj naa la gis ci terrain bi. Naan nañ gaz lacrymogène ba sonn, Ngoné. Mais lépp jeex na. Dellu sant Yàlla.
D'accord.
Di lancer benn message pour les jeunes patriotes. Jeunes yi yëpp, yéen ñi nekk ci live bi di gis affaire yi di wàcc. Ñun ñoo ngi Rebeuss actuellement nii. Nit ñëwee Rebeuss noonu la amee ñu nekk camp pénal, parce que am na ñoom ñu fay libéré comme ñoom yaay Sëñ Saliou ak ñooñu et cetera. Dama bëgg jeunes yi, sénégalais yi, patriotes yéen ñëpp génn leen dem ci bon maison d'arrêt yi, ñu dem accueillir suñu frères yi ak suñu maanaam suñu parents yi, parce que ni mu amee woon ay jeunes noonu la amee woon ay mag yu nekk ci biir prison yi. Comme tey li liste bi léegi-léegi ñoo ngi ko téye di ko lire, di xool liste bi. Il paraît que xam naa ne comme administration la, peut-être ci kanam tuuti ordre bi dina wàcc, comme ça ñu woo leen grève, jox leen seen
ñu xam le tam ñu bari bàyyi nañ leen, kayit gi lañ jotagul.
Waaw, ñu bëri man loolu dal na ma keroog bi ma ñëwee Rebeuss, man ak ñoom Mame Pathé, presque ay 15 heures la ñu retourné ñëw Rebeuss. Fi lañ toog ba ay 19 heures presque ordre bi soog a egsi, parce que mënuñu la bàyyi rek ñu woo la ne la kaay ñi kaay ñibbi, parce que procédure la, dafa am étape par étape. Léegi nag peut-être ordre boobu moo war a jógee tribunal ñëw Rebeuss. Bu ñëwee nag ci la ñuy mën a bon defee décharge boole pour ñu ñibbi. Léegi damay wax sénégalais, ñu ñoo ngi Rebeuss. Sénégalais yi, yéen ñi suivre internet yi di xool live yi, foo leen mënti nekk, déplacé wu leen ngeen ñëw Rebeuss, ñu def benn foule bu am doole, def mobilisation bu am doole pour mën a soutenir suñu frères yi fi nekk, parce que dafa metti. Maa ngi leen di béggee yéen ñëpp.
D'accord.
Ok sama gars yi.
Merci beaucoup.
Merci Ngoné.
Remercier ko bu baax a baax, ñu doon wax xalaatam ci li nga xam ne kon am na fi, ñu daal di déglu keneen.
Waaw, li ma ko mën a jàngatee daf ñuy yóbbuwaat ci li nga xamante ne moom la fi Antoine Diome waxoon. Ji ñoon ñu bari ay terroristes ak ay forces occultes ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñun ci seen magistère lañ ko commencé dégg. Xam nga bu ñu jàppee ay nit yoo xam ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko di dem di wuy ji tribunal, wala ñu teg président Ousmane Sonko loo xam ne injustice la, ñu génn di ko naqarlu, ñu jàpp leen ba pare jiiñ leen yeneen yoo xam ne bokkul ak liñ leen jàpp. Tey bu ñu xëyee di leen bàyyi te toppeewuñu leen dara, ndax ñi ñu fi bàyyi démb ak tey kenn taxawul ñu àtte la. Dañ leen di bàyyi Te kenn attewu leen. Kon dafay wane ni lañ leen doon jiiñ amul. Loolu nag fierté la si ñun kani ñun dañoo bëgg suñu réew. Te duñu def lenn loo xamante ne day yàq suñu réew.
D'accord, ñu lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Soxna si kaay. Jël soxna si.
Ñenn ñi nga xam ne ñu leen di déglu ay ca dana andi añ.
Nga añ maafe wala domoda. C'est bon hein? Mohamed maa ngi jégalu de naka mu. C'est bon. Nabou baax na. Waaw soxna si maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax tur bi naka la.
Ndella Sakho.
Ndella Sakho. Waaw Ndella Sakho, tey da nga ñëwoon tey Rebeuss amoon fi koy seet si wala xam loo fi doon yëg tey?
Sama rakk lañ fi téye.
Sa rakk lañ fi téye.
Waaw, ma bokkal ndey ak baay. Le 3 juin ba tey ñu ko jàpp. Daa wàccoon dem di liggéey, wàcc yem ci suuf pont bi, ñu xam naa ñu filmé waale ko boole ko si. Jouru ngeen suñu jouru may tax suñu rakk, sama rakk lañ ko sax ñu fekk jouru xew bi. Mu ne ko yaay bi mu ne waaw, ñu fekk ko jël. Depuis 3 juin ba tey ñu ko fi téye Bamba Sakho. Bamba Sakho le 3 juin ba tey boo xam ne mooy dem di liggéey di jàppale sama yaay. Ñu téye ko ba tey le 3 juin ba tey ñu téye fi xale. Te xale la day dafa nekk ci digg doole mu ngi liggéey. Sonn nañ chaque jour ñu ngi jaamu kër chaque jour. Nañu dimbali ngir yàlla ñu bàyyi xale yi. Ñoo sonn. Nañu bàyyi xale la. Xale la. Xoolal dañuy jaabante tout le temps, chaque jour da ngay chaque jour nga ñëw Rebeuss.
Fan ngay jógee? Fan ngay jógee? Pikine. Pikine ngay jógee, chaque jour ngay ñëw.
Chaque jour maa ngi ñëw Rebeuss chaque jour. Nañ ñu jàppale Bamba Sakho xale la. Ñoo bu xoolal boobu ba tey ñu téye ko le 3 juin ba tey ñu téye ko. Jël nañ fa avocat, avocat bi waxuñu dara ñu leer. Suñu 250 000 lekk nañ ko zéro. Nañ ñu dimbali ngir yàlla ñu bàyyi xale yi.
Mais moment bi ñu toll nii avocat bi wax la dara parce que jamono bi ñu toll nii ñu ngi bàyyi détenu yi bàyyi amoo benn lenn loo fay loo for loo xamante ni war nañ xam ne ñoom si ñoom liggéey rek la nekk.
Foruñu si dara na avocat bi suñ ko woowee danaan mënuñ ci dara. Loolu lay wax, mënuñ ci dara te fay nañ ko 250 000 waaye wax mënuñ ci dara lay wax. Booba tey instant yi amaguñ ci dara lu ñu leer. Ñun daal ñu ngi dégg rek waaye góob ni dinañ ko bàyyi am déet, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Xale la dafa toll ci digg ndawam.
Waaw fu ñu toll nii jamono ji ñu toll nii déggoon nañ benn coow loo xamante ni amoon na si seen biir bañ dugal bañ gaz leen si biir te añ yeeg ñu ngi recevoir añ yi léegi.
Waaw, añ yi ñu ngi koy dund waaye ñun moom gëj naa woote boobu ba tey. Ñëwoon nañ fi visite, ñu ne visite amul. Gëj naa woote moom, gëj nañoo xam si lu mu nekk. Tey lañ ñëw visite pour xool si lan la nekk. Gëj nañ koo dégg moom. Tey saa yi da doon woote.
Macha Allah.
Ñu ko bàyyi mu génn daal, sonn nañ trop.
Merci beaucoup. Mu nekk ba tey famille ñi nga xam ne ñoom lañu téye fii nga xam ne nag moom mooy ci Rebeuss.
C'est bien. Gamou, c'est bon? C'est bon.
Bala nga dugg session bi bopp yaat ma bi rek laay jël.
Bopp bi dafa ngande de ah.
Keppal ma ko fii. Est-ce que jàpp koy kepp bu baax rek. Dama def Waaw.
ñoppati. Nga yërëm.
Voilà. Yaa ngi soog a ñëw. C'est bon ah. Kilifa gi dañ lay nuyu di la laaj sa tur.
Maa ngi tudd Salif Mané. Jógee Diamaguène Sicap Mbao. Bokk ci benn kuréel bu ñu naan mouvement des anciens syndicalistes des différentes universités du Sénégal. Maa ngi ci bokk ñu mel ni président Ndéné Mbodj ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen lim ñoom ñëpp. Ñoo ma fi yabal, ñoo xool aussi au niveau de Rebeuss les détenus qu'on est en train de libérer, ñu xool nu ñu leen jàppale en terme de transport, en terme pour ñu xool nu ñu lay jox, nu ñu lay yóbbaale ba muy rejoindre sa kër. Loolu moo doon sama tànk.
Waaw, tey jii gis nañu depuis hier ñu ngi bàyyi ay détenus politiques, mais tey ñu gis ay yu bëri ñu des kaso, léegi des na lu bëri bëri. Tey jàngat bi nga am si loolu nga gis tey ba tey nga taxawaay boobu tey mën nga wax jàngat boobu ban jàngat la?
D'abord bon, dañuy ñaawlu d'abord li waral li. Li waral li mooy nga fekk ñu ci bëri ay borom kër lañ, ay doomu jàmbur lañ, ñu nga fekk leen ci mbedd, ñu nga fekk leen ci kër. Bi mujj rek koo xam ne sama cousin la, dafa génn suñu kër dem ñu jàpp mu ngi fi ba tey. Xam naa peut-être yàlla na def mu génn tey. Loolu la ñuy njëkk a ñaawlu d'abord, ndax moo nañ bañ a àgg fii ci ku ne bu defoon liggéeyam def li ko war. Mais bu ñëwee tam ba àgg itam ci lu mel ni dañ koy rafetlu à sa juste valeur, mais tamit di ko di ñaawlu ci côté justice, ndax jàpp ko nit Tëj ko 9 mois, ñi un an, ñi 2 ans. Te ku mel ni suñu yaay Ami Dia, vraiment il a du réussir. Ci lan nga ko jàpp boo war a xëy rek bàyyi ko ni mu dem, du dédommage, du intérêt, du dara. Tamit loolu yoon, état de droit du doxee noonu. Nit boo ko jàppee nga xam ne yaa ko doon jàppee ko ci dara, buy génn war nga ko def ndàmpaay. Waaye tamit di ñaan Yàlla tamit lu mu def ba bàyyi ñii ñi na ko def ba bàyyi ñeneen ñëpp. Bañu ñu nag yoon am ci ku tooñ, ci ku tooñ. Waaw, ku deful dara boo ko tooñee jox ko ndàmpaay mu def. Waaw, di ko xam ne tamit du tamit bàyyi na leen, combat bi day jeex. Non, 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 suñu ligne dañ koy continuer ci liñ newoon. Ñun coalition Bassirou Diomaye Faye, ci liñ newoon lañ ne ba léegi. Droit pour tout le monde, justice pour tout le monde, ñu teg ko ci yoon, ñu teg réew mi ci yoon.
Ok, mais aussi noo jàngatee aussi li nga xamante ne élection yi tey, conseil constitutionnel ñoo la joxee décret bi nga xamante ne mooy li Macky Sall waxoon ba yóbbu le 15 décembre 2024 pour élection yi, loolu tey dindi nañ ko tey. Yow loolu ban jàng nga ci am?
Dama jàpp ni conseil constitutionnel li mu moom la jël rek. Ñëpp xam nañu calendrier électoral du yëfu exécutif, c'est pour le pouvoir judiciaire. Et quand on parle du pouvoir judiciaire, kooku conseil constitutionnel la, cëram la jël te da ko war a jël ba mu mot. Naam, bon, naam am na lu xaw a lëñ tuuti sax, mais da ko war a jël ba mu mot. Man gisuma luy ndey ñu yóbbu ñu élection ba beneen date. Te Macky Sall ba muy falu en 2019, xam nañu le 25 février 2024 élection day am. Donc warul toog xëy añ ba pare bu naan ataayam ba mu neex ko rek jël micro ne waa élection dañ koy annulé la wax, kenn xamul reporté la wax. Loolu dañ koy ñaawlu. Mais tamit bon, di saluer juste à sa juste wala di conseil constitutionnel def, mais waroon na mën a gën a avancer ci li ñu def, maintenir date bi, ne leen maa jàpp date bii rek, mu ci dellu ginnaaw du avancé. Ndax ñëpp xam nañ ni mandat ñoom ñoo ko joxoon en 2016. Kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko wàññi. Te leneen li ci tax moom Macky nga xam ne 2 avril ngir Yàlla war a suul vacation bi jeex na, na génn ñu jox ko caution mu dem ci jàmm, ci njëkk na.